Sëriñ Tuubaa mooy jëmm joo xam ni boo xoolee diggam ak yanant bi mooy dafa dem ba jeex ci jëmmi yanant bi alayhi salaatu wasalaam. Te loolu Sëriñ Seex Coro Mbàkke rakkam bind na ko. Dafa wax ni Sëriñ Tuubaa daal moom ak yanant bi dañoo mel ni ñaari sëru rabal. Za kaqtafa muqtafa xataa ka annahuma law laa nubuwatu za sawbaani xat nasaja wa huwa salimun min al afaati jumlatiha wa ma nifaqan bi ma imaanihi masaja. Nee na kon moog yanant bi daa mel ni ñaari sër yu nu ràbb, ñu bokk même couleur, bokk même éducation bu ñuy yare seen njaboot, mu dippi ko ci lépp nekk donoom. Booy wut zéro faute, nee na mooy Serigne Touba Xaadim Rasul. Boo demee ci sëñ Mouhamadou Gaye Jamooy, loolu la wax. Dafa wax ni min nii salaamun ka yaaquutin wa ka durari bal faaqa durran wa yaaquutan wa kal qamari ila alladi saara abdallahi xaadimuhu cheyqi xiyaasi malazi man qada watari nafaata jiilaka dunyaahum wa axiratan jaddata diinan bila sayfin wala dumari. Sëñ Mouhamadou Gaye Jamooy nee na maa ngi jël nuyoo yu tedd jëme ci jëmm ju jeex tàkk ci Yàlla ba mujj mel ni jant wala sax mu féete kaw jant ak weer, mel ni wurus wu Yàlla wàcc ci kaw jamono ngir xettali mbindéef yi. Ki nga xam ni mooy jaamu Yàlla xaqan, mooy jëmm ji nga xam ni mooy liggéeykatu yanant bi xaqan. Ñu ne ki ngay wax ku mu doon, mu ni mooy sama sëriñ, mooy ki ma xettali, mooy sama xéewal, mooy ki faj sama aajo. Ni ko yow Sëriñ Tuubaa, koo bokkal jamono jariñ nga ko ci sa njariñ gi, ku bëgg ak ko bañ. Yow Sëriñ Tuubaa yaa yeesal diiney islaam te bocc woo gowar, tuuroo deret, te yëkkati nga islaam ba ñëpp di ci sagu. Yow Cheikh Ahmadou Bamba. Soo demee ba tey ci mbind moomu, am na keneen ci naar yi dafa wax ni wa man yusaawiika wal asyaaqa martabatan fa laysa yadri min ayna tookalul katifu. Ñu ne ko lu tax? Mu ni ko xustal xisaal allati tasmu rijaalu biha lakinnahu xat kafaakal ilmu wa sharafu. Nee na Sëriñ Tuubaa daal ku lay tëkkale ak mbindéef, nee na di la gam-gamle kenn xamut li xew, dafa réer, xamul fu mu jëm. Nee na kooku sànku na, fu muy dëgmal la xamatul, moom dafa réer, moo tax mu lay tëkkale ak kenn. Yow Sëriñ Tuubaa daal di wax ni yow Cheikh Ahmadou Bamba, mboolem lu góoru Yàlla yi doon tiitaroo ak a kañoo ci Yàlla làq nga yépp, waaye sa dund gépp njuba la doy.
Njub.
Waaw, njub rek. Lakinnahu xat kafaakal ilmu wa sharafu. Njub, xam-xam, jëfe ko ak teddange, lii rek nga wane. Waaye nag lépp lu góoru Yàlla yi am ci Yàlla, yow làq nga ko, taxul nga pookarewu. Boo demee ci Sëriñ Ahmadou Diaw Paxa, dafa wax ni Sëriñ Tuubaa, ñu ni ko waaw, mu ni mun jidu nal fardu lazi laa yujmau wala yusanna wa siwaahu yujmau kama yusanna. Ki nu yaakaar te Yàlla wéetal ko muy ku wéet, Yàlla wane ko ci jamono, gisuñu ku mel ni moom di ñaar. Ñu ni ko waaw, mu ni Sëriñ Tuubaa daal moom rek laa xam ci jëmm joo xam ni booy lim mbooloo bu ko ca dugal, booy wut ñaareel bu ko ca boole. Amut ñaar, amul benn catégorie boo mën a classé Sëriñ Tuubaa. Génn na ci catégorie yépp ci may yi ko Yàlla def ak yi mu ko jox. Amul fenn fu ñu mën a catégoriser Sëriñ Tuubaa di ko fa boole. Soo demee sëñ Ibrahima Diop Almashari, loolu la wax, dani fattan xattu lam yasmax zamanun bi mislihi walaw kasurat qiilul qulaati wa qaaluha fattan in xakamta annahu fardu asrihi fa anta isan yaa saahibi xaakimun adal. Nee na jëmm la joo xam ni boo doon atte wax ni gisuma ku mel ni Serigne Touba ci jamono, yaa gën a maandu ci attekat yi. Jëmm la joo xam ni boo doon wax ni daal ku mel ni Serigne Touba mësut a feeñ, wax nga dëgg. Lu coow li bari bari, concurrence yu bari bari, bul réer mukk ba jël Serigne Touba di ko classé fenn. Boo demee ci soxna Maymunatul Kubra, doomi Serigne Touba, loolu la wax, dani wa man tamassaka bi cheikhina bila shakkin wala tazabzubin naalal ula li annahu xayrun min assudaani fi sarqi wal maghribi wal biidaani. Nee na ku ngoy ci Sëriñ Tuubaa, sa xol bii di ko yëg, sa cër yi nga ko ciy liggéeyal, sa alal ji nga koy def ci compte Sëriñ Tuubaa, nee na xawma lu mën a xew, waaye jamono joo nekk moom yaa fay féete kaw. Daal ni ndax Sëriñ Tuubaa ñu ñuul ñi amuñu ko mel ni moom, ñu weex ñi amuñu ko mel ni moom, penku amul ku mel ni Sëriñ Tuubaa, soowu bii feeñu ci ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Daal di tëjee wax jani a'udhu billahi min alladhina lam yatamassaku bihi amina. Yàlla nu Yàlla musal, nee na ci xam li Yàlla defal Sëriñ Tuubaa te bañ lànk ni doo ci ngoy. Bu demee ci Sëriñ Mbay Jaxate, dafa wax ni fa yaxdimu lil maahi wa yaabudu rabbahu wa ma zaala fii hazayni munzu naraaxi.
Nee nag ñun sëñ Tuubaa liñ ci xam mooy jaamu Yàlla boroomam ak liggéeyal yenant bi alayhi salaatu wasalaam. Ñaar yi lañ ko xamee biñ koy teg bët ba noppi koo gis. Sëñ Mbay Jaxate nee na ko ku lay def moroom it xam na ni xel yaa ko mën. Lewet gee waral ñuy dendandoo, waaye noonu la. Ku not gaynde not segg ak mëfër dàq ñay mu daw, du soowoo ki boy noppil téwé Yàlla gis na la. Sëñ Mbay Jaxate nee na ko alhamdulillaahi ndeem doon naa murit bu dëggal, luy dal ko ànd ak Sëriñ Tuubaa ëllëg na ma dal. Képp ku gis ki ma gis ba noppi seeti leneen, demal ma dem ba ma fii, fii rek a dal sama xel. Ak dund moo ma ci doy, suul dëddu moo ma ci doy, bisu wàññente ba Tuubaa rek a dal sama xel. Sëriñ Mbay Jaxate nee na ngënee li àdduna ak àllaaxiraa ngi fi yow, ku bëgg a jiituy moroomam te mu fekk si la. Kuy kër këree ko wutuk mbaax it ci waaju la mooy xamti la muy kër këree koy wut te wuy siw la. Yaa woote ngir Yàlla, ñun ñoo ngi ku gàntu torox, ku te yeggatil ba xolam seddi te nuy siw la. Wootee la woote ku dul dem naari mujj ni hu ba mel ni un waane kuy dem naari dégluwu la. Wàccal ka jëm naari muy tëx-tëxlu naan duma gëm sëriñ bi ngir li mu xam xam naa ko ngir gëmu la. Te yow ku lay weddi tey sax ak ku lay gëm a yem, tànnee fi waa penku ak waa sowwu topp na la. Boroomi daaraa la fii raamal ak ay taxanal, sa diine wér na koy linkaar itam safu la. Sëriñ Seex Sëñ Jàmba Jaara Mbay nee na mboolem mu xaddam laa di woo, boolee ki Alaaji laa di woo, boolee ki Seex ku ma ci woo na ni labbayka mbaa naam. Di leen yëgal ki ma fi gis, fu ma fi gis ku ko fi gis te àndul ak moom, ka mu fi gis gënu fi mbaa saful xorom. Na ngeen ma laaj ku ma fi gis, sangub jamono laa fi gis, na ñépp àndee ki ma gis, bu kenn déggulu turam. Seexu suyooxi Ahmada kilee fi tegtal Ahmada, daa fi tagg Ahmada mu tàbbal ko biir këram. Ka la gënal la la gënal moo la gënal la la gënal, ka la gënal la la gënal moo mat a am, moo mat a xam. Wax nga yonent bi li mu doon, ma it ma wax la li nga doon, yow it nga def ma ki ma doon. Kii ma gisee la mat a xam. Lu may lëjal mu ne ko cas sànni ba dootuma ko gis, wala mu labal ko mu ni mes. Kii ma gisee la mat a xam. Kon mag ñi wax nañ li ñu xam. Seex sëñ Ahmadou Diaw Paxa nee na ko mahabbatul abdil xadimi wirdi wa hiya la daazil arsi xayru wirdi. Mahabbatul abdil xadimi tuuti barakatan min barakatil mu'ti. Sëñ Ahmadou Diaw Paxa nee na bëgg Sëriñ Tuubaa, nu ni ko waaw, mu ni xanaa xamul leen ni mooy sama wird. Te boo demee ci Yàlla sunu borom ca aras mooy wirdu wi gën ca Yàlla. Bëgg Sëriñ Tuubaa ne day maye barke ci mboolem barke Yàlla di wàcce. Ku bëgg sëñ Tuubaa ñu sédd la. Da ngay gis nit am barke nga naan fu mu ko jëlee, fekk xol ba sëñ Tuubaa cay fanaan da koo bëgg. Te nag sëñ Tuubaa nee na alamu man xasadani laa yantarim wa bisru man yuhibbu nii laa yanxarim. Mettitu ki may iñaane saa su xëyee di am lu ko gën a metti, cofeelu ki ma bëgg saa su xëyee mbégteem di gën a yokk. Te nag bëgg mbir muy yokk neex na ci kiy bëgg, bañ mbir muy yokk metti na ci kiy bañ. Te sëñ Tuubaa nee na ku ma bëgg saa soo xëyee sa mbégte di yokk, ku ma bañ saa soo xëyee di gis lu la gën a metti. Ndax Yàllaa ko jox mbir yi, Yàllaa ko fayee mbir yi, yanantu bee ko dénk mbir yi, yanantu bee ko fayee mbir yi. Bu ñu xoolee Antoine Marc Lasselve, tubaab la du sénégalais, bi muy wax Serigne Touba article la bind, mu ngi ci archive yi, dañu sa Cheikh Ahmadou Bamba détient certes une puissance innée dont la raison ne parvient pas à expliquer la source et saisir la sympathie. La soumission des hommes envers lui est extraordinaire et leur amour pour lui les rend inconditionnels. Il semble qu'il détienne un secret divin et une lumière prophétique semblable à ce que nous lisons dans l'histoire des prophètes et de leur peuple. Nee na les plus injustes des hommes et les plus ignorants sont ceux qui avaient porté contre lui de fausses accusations consistant à lui prêter l'ambition du pouvoir temporel. Ce Cheikh de Ndiarème se distingue toutefois par une pureté de cœur, par une bonté, par une grandeur d'âme, par un amour du bien, aussi bien pour l'ami que pour l'ennemi, qualité pour lesquelles ses prédécesseurs l'auraient envié, quelque grand que fût leur prestige, leur piété et leur sainteté. Je sais que les saints et les prophètes qui ont mené une guerre sainte l'ont faite sans disposer de la moitié de la force dont dispose ce Cheikh de Ndiarème que j'ai rencontré au cours de ma vie. Tubaab bi sax nangu na ni kon Serigne Touba doo ko comparé kenn. Boo jëlee mayu yarantu yi nee na ak nitu Yàlla yi ak saint yi nga xam ne xamuñu bàkkaar, boole seen kàttan yépp, doo yebal kàttanu sëñ Touba. Nee na lu tuuti ci doole yi sëñ Touba nga yebal mu wat ñépp. Daal ni man mi ko wax nag du ma jullit, du ma nit ku ñuul, du ma sénégalais, français la, maa nekkoon commandant de cercle bu Diourbel.
De 1913 à 1915 xool naa Serigne Touba, inspecté ko 2 ans successivement, di ko xool, di ko bette nu ma neex. Maa dem ba nangu ni gisuma ci ko suuf si kuy dox ko mel ni Serigne Touba. Kon Serigne bi liñ ciy wax loolu la ko Yàlla defal. Sunu sag la, sunu ndam la, te ñëpp ko war a sant, farata la, ñëpp ko war a sopp, ñëpp ko war a yëkkati. Serigne Abdourahmane Mbacke mu Serigne Abdoul Quddus mu Maam Cerno, boo demee ca diwaanam ba mu woy Sëñ Touba, dafa wax ni: bidaayatul fadli minhu qul nihayatuhu ilayhi min rabbihi walil munibina. Bidaayatul xayri minhu qul nihayatuhu ilayhi min rabbihi xibbil mutiina. Daani kon hubbul xadimi ala suudaani muftaradun is xarara suuda min riqil mudilina. Xat xarara suuda min riqin fa qaadahumu lillahi billahi bil maxdumi haadina. Nee na xat anqaza suuda min jahlin wa min kasalin bil ilmi wal kati fanqaadu lahu xiina. Lillahi min qaadimin xat amma xidmatahu kullal bilaadi wa kullal xalqi wa diina. Sëñ Abdourahmane Mbàkke, Yàlla na fi yàgg te wér. Neen Sëriñ Tuubaa ni ko waaw, mu ni ngëneelu Yàllaa ne ci moom, ci njaal beenam ba fa mu yem, léppam ngëneel la. Amul da koo tàmbalee tey bàyyi ko nangam, dafa ñëw rek lépp di ngëneel. Débéem ak fin bam lépp ngëneel la. Mu ni Sëriñ Tuubaa lépp Yàlla ci yiw jox na ko Sëriñ Tuubaa. Daal ni kon nag sopp Sëriñ Tuubaa war téef la ci ñépp, rawatina deru nit ku ñuul. Nit ku ñuul ku ne war ngaa bëgg Sëriñ Tuubaa ngir nim la sauvé, nim la libéré, nim la joxe indépendance, nim la sagale, ak ni mu porté l'étendard très haut, yëkkati ko ci islam, yëkkati ko partout dans le monde. Foo taxaw tey islam di flotter drapeau am, te lépp di liggéey Serigne Touba Xaadim Rasul. Te moom mi ko liggéey ci coono la ko liggéeyee. Li mu am tam, ku xool gis ko, ku déglu dégg ko, ku mën a dox jàkkaarloog moom. Réew moo dem mbiram di fa bérëx. Xoolal jumaam ji, xoolal màggalam gi, xoolal jumaa ji ci Ndakaaru, lépp ci turu Sëñ Touba. Xoolal xasaayidam yi, xoolal doom yi ni nu mel, xoolal seexam yi, xoolal liggéeyam bi nga xam ni fii junniy at Sëñ Bàmba rek la ñuy waxtaan.